Ba ca des itam, xel mi nga bañ koo sukkandikoo ci njubug suñu borom. Moom la borom bi ne waman yaasu an zikri Rahman, ku gëmm say bët bàyyi alquran na nga woo ko topp, nu xayyit lahu seytaanan, ñu kole la seytaane, dañ lay affecté benn seytaane, fa huwa lahu qarin. Te seytaane moom li mu ragal rek mooy alquran, waaye su ko leeree na yow alquran nekkul ci yow, wala bu nekkee boo ko jàngee itam jëfewoo ko, kooku seytaane daf lay jege, dafay daal di ànd ak yow. Nee na xarin lay doon, mooy ki ànd ak yow, lënkaloog yow. Wa innahum la yasudduunahum ani sabil, te nee na day dox sa digganteeg yoon wu jub bi, ba noppi nag di la gëmloo ne yow yaa gindi ko. Wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Seytaane da lay dévier ba pare xamal la ne déviation bii nag mooy yoon wi, gaa yee ne ca kaw yoon wa ñoo wàcc yoon wi. Waaw, loolu lay wax ne gaa yee wàcc yoon wi fi ne bu ñu gisee ñii nag dañu maa yërëm ñii. Waaw, bu ñu gisee ne ci sunna ko góorgóorlu topp ñu la muy topp, ña ah ñii daal maa leen yërëm rek, ñii fa ñuy mujj. Waaw, borom bi wax na ko, nee na bu yowmal xeebe bañ dugg safara ñoom dañuy laajte nan waaw ana maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa na'udduhum minal asrar. Am na ñoo xam ne fi ne jàpp nañ ne ku dem sawara fekk fa am ñoo xam ne boo demee sawara fekk leen fa. Léegi ne ñoom buñ duggee sawara te gisuñu fa ñooñu nag, waaw, ñu ne waaw maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa na'udduhum minal asrar. Am na ñoo xam ne ay ñu jubadi lañ leen jàppe woon, te tey noo ngi nii safara noonu gisuñu leen, ndax dañoo làqu wala suñu bëtt leen mënta gis rek. Fekk ñooñu moom nekkuñu fa, ñoo ñàkk àjjana. Yaa leen jàppe woon waa safara, fekk yow yaay waa safara, nga dem fa nag doo leen fa gis. Looloo ngi am, parce que ki sànku la mu nekk jàpp ne ku ca nekkul sànku. Waaye nag ki nga xam ne moom li mu nekk moom nekkalu ci boppam, Yàlla moo ko ci nekk loo, am na ci référence yu wér ci alquran, am ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom na xelam dal, kooku mooy xam ne moo nekk ci njub. Waaye ki nga xam ne nag lam nekk lam koy layale mooy ci laa fekkoon saa baay wala samay maam wala nit diw sàngam ni mu baaxee te ci la nekkoon, yooyu yépp lay andi. Te diw mooma ni ko borom bi waxee, yow fekkewoo ab dundam, ki ngay ngalaa mbiitu ci mbiram naan man lu mu nekkoon ca lay ne, yow jóge na fi lu yàgg sax bootul nga doog a judd. Borom bi ne tilka ummatun xad xalat, ñooñu dem nañ, laha ma kasabat, lam am moo koy jariñoo, yow itam wala kum ma kasabtum, li ngeen am yéen a koy, wala tusaluuna amma kaanu yaamalu. Ñooña lañ doon jëf yow du la ko laaj. Te mën naa am boroom erreur booy toppandoo tey ci erreur am, moom erreur ba dana ko jig te yow du la jig, ndax mën naa am erreur ba booba moom amul woon wenn lay wu ko ko mën a xamal. Xam ngeen ni xam-xam tasaaroo léegi, bu jëkkoon téere bi lislaam bi fi colon yi nekkee, téere lislaam bu jàngale sunna bu wér rek pour mu dugg ci réew mi problème la. Waaw, te gis nga ko léegi ni mu mel, internet bi nekk fi, lépp nekk fi, adduna bi gindoo, boroom xam-xam foo ko dégg ci adduna bi, bu la neexee téléphoné ko, bu la neexee wax ak moom. Gis nga waxtaan yi tey loo ci fekkewul mën nga koo déglu comme ñi ko xam ne ñoo ko fekke woon. Possibilité yooyu yépp am ku nekkoon ci la mu nekkoon te ñàkk a xamoon moo ko ci baax, kooku Yàlla mën na koo jéggal. Xamul woon, yow nag nga dem ba tombeeg mu xam, waaye nga ne duma ko bàyyi ndax moom ca la nekkoon. La koy jig du la jig. Naa koy faral di wax ne mi ngi mel ne ku la jiitu woon di tukki, ñëw bagage bi diis na, am na lu mu bàyyi ci yoon wi ndax attanu ko, wala am na lu mu waddale, waaye la muy yaakaar mooy ñii topp ci man, sama doom yii ñëw de wala sama sët yi, buñ rombee sama bagage bi indaaleel ko. Loolu la yaakaar. Mooy fi mu ne ñi dem jiituñu la ñuy réccu naan la ma mënul woon, na ma bëggoon sama doom jàng Alxuraan, Yàlla naa am sët bu mokkal Alxuraan, te parce que tuyaaba ja da koy fekk foofu comme bëggoon na ko. Waaw, yooyu la ñuy bëgg. Fi mu ne dañuy bëgg ñii ñu fi bàyyi ñu góorgóorlu bu baax ba rectifier leen ñoom la ñu manqué la woon. Waaye su fekkee nag moom seen erreur yooyu nga fi nekk di répété nag yow, au lieu nga yokkal leen wala nga rectifier leen ko, moom ngay yokkal. Boo ñëwee ñu la waaw daal aw daal sama daal de waddoon na ca yoonoo, mbaa addaale nga ko, nga ne ko ba ma fa tolloo dama faa summi samay dàll, ne saa bàyyi dàllam defee wadd fii ku fi tollu waddalal saw dàll, mu ne la def nga musiba. Waaw, dàll ba daf ma rëcc, yow nag yaa ko tey, yaa ko fa summi yow. Te looloo fi am, da ngay kuraan lu sama bàyyi defoon benn daa ko def fukk, ah mbaa nay lu baax. Waaw, sa baay boo demee benn boobee nga ko déranger lool fa mu nekk. Waaw, boo ko ca tegalee fukk fii nag Yàlla ne ko gis nga ko de, ba léegi la nga fa jàngale woon moo continuer de, gaa yaa nga ca continuer. Yooyee ñu cay yokk da cay jot ca musibam. Ni nga xamee ne bu doon lu baax muy jot ci tuyaaba ja, bu fi bàyyi woon lu mu fi kere yi ci diine te bokku ci ak njabootam continuer ko di ko def, toujours bakkaar yi ña ngi koy yokkali bakkaar. Waaw, toujours ña ngi koy yokkali bakkaar. Kooku kon xam nga ne yow yaa ngi defee da ngay satisfaire sa baay wala sa ndax naan dama koo fonk kay, moom daa yëkkati daa dundal lim fi nekkoon, nekkee ma nga lay móolu moom fa mu nekk, moom mu nga lay móolu, yaa ngi koy yóbbu musi bis bu set ñu versel ko ci compte bàkkaaram lu dul jeex, ne ko sa gaa yaa ko def. Waaw, sa gaa yaa ko def, ndax loolu la borom bi wax, li yaxmilu awzaarahum Kaamilatan yowma alqiyama wa min awzaari allazina yudilluunahum bi xayri ilmin. Nee na ki wàcc yoon wi defi bàkkaar day jëli bàkkaaram ba mat, waaye jëlaale ci bàkkaar ñi nga xam ne moo leen teg ci wowu yoon. Kon ñàkk a jëfandikoo njubug suñu borom, jullit dafa war a dëgër këng ci aw lay luñ koy wax ci diine. Waaye nangam rafet na, góor gu baax nee na ma woon nangam ak diine du loolu. Bu dul loolu, Alxuraan ji gis nga ko ni mu baree, mën a koo génn ba ci yokk lu ci bokkut. Mën a koo Alxuraan li mu wax lépp mënoo koo génn. Xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo demee ay wolimi wolim, saxiixul Buxaari rek la ca nekk, saxiixu Muslim, saxiixu Tirmisi, sunan Ibnu Maaja, yooyu yépp la ca nekk ci ay xadis, xamoo ca dara ba noppi di fent fii ay mbir di ci dolli, mel na da ngaa matal diine ji ba mat ngay yokk. Ah, loolu erreur bu rëy la. War nga kon looy def ci diine ji demal laaj, fasaloo ahla zikri in kuntum la taalamuun. Loolu dafa leer. Laaj leen ñi jàng Alxuraan xam ko, bu fekkee xamu leen. Xamuma doo lay droit yi ñuy attee ci àdduna rek nanguñu xaw ma tribunal doo fa taxal naan dama koo xamugul, nangu luñ la lool. Kon nag fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Rawatina nag léegi sax nag njàngale mi ni mu tasaaroo, nga xam ne yow yaa bëggu la xam, waaye da ngay dégg, da ngay dégg, waaye bu dëppoowut ak sa bànneex nga daal di, bu dem rajo nga fay ko, bu dem télévision nga fay ko, bu dem mbo jotaay bu ñu toog nga jóg dem.